Bés bi nga moom actualité bi Sénégal tollu jamono ji, muy mbiram imam Aliou Ndao, di ko ñaanal Yàlla, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaanal Yàlla imam Aliou Ndao, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, Yàlla suñu borom jéggal ko. Di am aw naqar, ñu ne ci dëj nga xam ne normalement tey dañoo war a def deuil national, deuil national jagleel ko imam Aliou Ndao ci taxawaayam. Imam Aliou Ndao, taxawaayam ci Sénégal, taxawaayam ci umma islamique bi, taxawaayam ci réew mi, maanaam mérité woon na ñu defal ko deuil national. Ndax ku ne xam na ne imam Aliou Ndao lépp lu mu mas a am pour Sénégal la, lépp fu mu mas a jóg pour Sénégal la tax, ak l'islam ak diine ji ak kilifa diine yi. Kon nag mu jóge fi, mënuñ ko bàyyi noonu rek mu jàll. Di ko ñaanal njëggalug Yàlla ak yërmande Yàlla. Di wax itam ne comme Yàlla dogal na mu làqu, waaye nag moom ab liggéeyam du làqu, ab liggéeyam du arrêté, liggéeyam du fi jóg mukk. La mu fi liggéeyoon dara du fi jóg. Ndax kat samp suñu borom te den ki nga xam ne nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki gën ki mokkal alquran ba pare di ko xamle. Mun daal waxaat ne ab hadis waxaat ne al ulama warisatul anbiya, maanaam borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag imaam Aliou Ndao taxawoon na ñaari taxawaay yoo xam ne nii rafet na lool ci réew mi, boole ko taxawoon di ab citoyen, di ab patriote boo xam ne nii fépp fu Sénégal amee ay jafe-jafe rek mu taxaw di xeex, maanaam souveraineté, nekk panafricanisme, di xeex loolu yëpp. Bés bu fi jógoon na kon waroon nañ ko def deuil national. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, Yàlla suñu borom boole ko malaaka yërmande yi. Daara jeemu fa naaloon nag, nañ bàyyi xel ne daara ja du arrêté. Na ma ko waxoon démb rek, ndax kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya. Kaddu yéefar yeeg nasaraan yi, suñ borom nee na day suufe. Mooy ñim ja ñim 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 jëf, ñim jànkoonteeloon, nga xam ne ñoo ko indil ay jafe-jafe, tëj ko 3 at ci kaso bi, jiñ ko terroriste, lu ne ñu def ko ngir fay l'islam, fay ab wooteem, fay alquranul karim. Waaye Yàlla nee na wa kalimatullahi hiyal ulya, baatub suñ borom moom day kawe jëm kaw ba faw. Woote ba imam Aliou Ndao doon woote, woote bi l'islam la. Koroog ba fi Seydina Mohamed jógee, Ababacar dafa taxaw, diina ja continuer. Kon nag imam Aliou Ndao samp bi mu fi samp ci daara ji, bu fi jógee itam njaboot ga dañuy taxaw, waa daa wa umma islam bi taxaw, daara ja continuer. Kon ñoom lañ bëggoon pour fay woote imam Aliou Ndao du sotti, ndax Yàllaa ciy jàpp.
Ban jàngat ngay def Ousmane Sonko dem bi mu fa dem? Ban jàngat ngay def président Macky Sall posté bi mu posté Facebook am, koo xamante ni ma nga nekk fee ba Angleterre di seenub reen, mu koy ñaanal ki nga xamante ni Sénégal la nekk te ñaanalu ko? Ban jàngat ngay def ci loolu?
Jërëjëf, maa ngi koy jaale nag imam Aliou Ndao, Seyd Ousmane Sonko, maa ngi la koy jaale. Sa xarit, sa mbokk, di nit ku am cofeel ci yow moo fi làqu. Maa ngi la koy jaale, président Ousmane Sonko. Ku gis démb sa ñëw gi nga ñëw Kaolack, xool xool sa image rek, xam ne yow am nga loolu naqari. Waaye nag Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy dogal, te Yàlla lu mu bëgg rek noonu lay amee. Ñu ngi la koy jaale, di ko jaale waa Pastef, di ko jaale parti bi yëpp. Di wax ne biteel nag ku saañ lu mu def rek moom la, moom lay xeeñ. Biteel lu mu def rek la saañ ba di xeeñ. Macky Sall, al arab daf ne al faqidu la yu'ti shay'an. Nit munta am lu munta joxe lu mu amut. Macky Sall munul joxe lu baax, munul joxe lu baax, munul am exemple bu baax ci imam Aliou Ndao. Ndax bu doon am exemple bu baax ci imam Aliou Ndao, du ko jàpp 4 heures du matin, manote ko ci këram, tasaare këram, jaxase ak njabootam, jiñ ko terroriste, yóbbu ko ci kaso bi, tëj ko, jële ko Dakar yóbbu ko Ndar, jëlewaat ko, tëjaat ko Ndar, jëlewaat ko Ndar, indiwaat ko camp pénal. Loolu lépp muy dund ay jafe-jafe yoo xam ne ni mun Macky Sall mënul def lu dul lim def rek. Xeex ba mu doon xeex imam Aliou Ndao ci ak dundam ba tey du ko bàyyi. Waaye nag na xam ne anal quwwata lillahi jamian wa anna Allaha sadidul hisab. Anal quwwata lillahi jamian, kattan Yàlla rek ko am, wa anna Allaha sadidul hisab. Te Yàlla nag nee na képp ku jaay doole, man Yàlla suñ borom, man Yàlla seen borom day sama mbugal lu tar la. Kattan gii muy jëfandikoo di abus de pouvoir ba lépp loo xam ne ni yoon may na ko, yoon mayu ko ko, muy def lu ko neex, nañ ko bàyyi ak Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom mooy waahidul qaharu jalla jalaaluhu. Di wax ne ko imam Aliou Ndao nag, mu jaale ko ak mu ñàkk koo jaale, du tee Sénégal yëpp ñu ngi koy jaale, di ko ñaanal Yàlla yërmande Yàlla.
Sénégal yëpp ñu ngi ci ginnaaw imam Aliou Ndao. Kon nag benn Macky Sall mi nga xam ne ñun ñoo ko fal muy président de la République, bu nekkul ci ginnaaw ñun duñu amuñ ci problème.
Mais père, liñ lay laaj, pourquoi yéen sénégalais yëpp wala sénégalais yëpp bëgg a taxaw ci ne président Macky moo rey imam Aliou Ndao?
Non, man moo ko rey waxuma ko. Man Ibrahima Gueye nay leer. Man moom dama bokkuma ci ñoo xam ne du ma wax lu ma xamut. Ndax wa ma shahidna illa bima allimna. Du ma wax lu ma xamut, du ma seede lu ma fekkiwut. En tout cas daal, li ma lay wax mooy defee moom ko def, jàpp gi mu ko jàpp, tëj ko ci kaso bi, jiñ ko terroriste, torturé ko, ma sutural ko, futti ko ba mu def yaramu neen, mu def benn caleçon, ñu def ko fii ci Dakar. Man wax dëgg Yàlla, loola rek doy na jëf ju ñaaw.
Mais depuis boobu, pourquoi gisuñu tam sénégalais yi, surtout ñi nga xam ne dañuy wooy ay patriotes, génnuñu ci mbedd mi comme niñ ko gisee woon ñi defeen ko ci ñeneen yi, ba imam Aliou Ndao faatu tey, ñi bëgg a taxaw ci moom comme soutien?
Waaw, xam nga boo seetloo ne imam Aliou Ndao, xeex bi mu doon xeex nekkul xeexu politique. Il faut ñu comprendre politique ak loolu politique. Imam Aliou Ndao dafa taxawaloon islam, taxaw doon xeex boo xeex souveraineté la, xeex démocratie ak xeex diine, xeex l'islam. Kon nag fekkoon na day ku mel ni président Ousmane Sonko wala ñun dañoo porter combat bi, dañ ne kon day ñuy politique. Ndax ñun xam nañ duñu ay gone, 1971 la ñu judd, duñ gone, xam nañ fi lu bari. Te ñoom bés nit ñi képp ku jóg rek, ku jege Ousmane Sonko sax, ñu ne day politique.
Mais nag dafa mel ne xeexal sa réew ak politique wute na. Pourquoi soutien yooyu noonu mënuñu ko woon ma amal ci imam sans ñu politique? Parce que mën nañoo génn ci mbedd mi manifester wu te duñ politique.
Waaw, attention, xam nga loolu boo ne mu defuñ ko, def nañ ko, defati ko. Ndax ñun xam nañ ne combat citoyenneté ak combat politique dañ leen a xàmmee. Te duñ fekk ku mel ni imam Aliou Ndao du liggéey ci l'islam, liggéey lu mat 30 ans ci alquran, 30 ans ci liggéey daawa islam, di woote diine, di yar. Combat yàgg ci kii, ñu xëy jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Man gis nañ ma bunti tribunal. Biñ ko woowee, fekk nañ ma bunti tribunal ma taxaw. Fekk nañ ma bunti tribunal ma taxaw. Biñ génnee ci audience bi, ñu génn, ñu taxaw, ñu laaj ma, ma ne leen imam Aliou Ndao dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi. Su gis nga appel bi ñu ko mujjee woo, suñ ko bàyyiwutoon danañ jëflante ak Macky Sall. Ndax Macky Sall dañuy toll foo xam ne nii duñ ko bàyyi naan ko xaar na, bàyyi nañ leen Yàlla, xaaral ma, déedéet, dañ koy jëflante ak moom. Koroog biñ ko woowaatee, man buntu tribunal laa taxaw, ne leen imam Aliou Ndao dañ koy libéré, A ou B dañ koy libéré.
Lan ngeen di waajal ci ñu mel ne imam Aliou Ndao, ñi nga xam ne dañ leen di jàpp ci réew mi, di leen torturer?
Xam nga loolu du ñun ñoo ko war a def, du ñun Pastef rek ñoo war a xeex pour réew mi. Il faut Sénégalais yi, population bi, il faut population bi xam ne réew mi xeex bi du xeexu Pastef kese, du xeexu Ousmane Sonko rek, xeexu population bépp la. Ndax ku ci nekk xam na ne commerçant yi ñu ngi am problème, ku ne xam na ne médecins yi ñu ngi am problème, ku ne xam ne transport yaa ngi am problème, ku ne xam ne maanaam agriculture yaa ngi am problème. Kon nag bu ñuy xeex, dañu war a xeex intérêt commun, ñëpp jënd xeexandoo. Mais bu ñu xeex, bu ñu jóg rek ñu ne Pastef rek ko war a xeex, day mel ni kon ñun rek ñoo am intérêt pour Sénégal. Moo tax bu ñuy combat citoyen, ñun ñëpp war a jënd.
Mais fi mu toll, nekkuñu ci Pastef, nekkuñu ci Yewwi, nekkuñu ci Wallu, mais dañ ne citoyen sénégalais. Beneen bi tamit mooy arrestation bi nga xam ne def nañ ko Abdou Karim Gueye, lan nga ci mën a wax?
Arrestation Abdou Karim Gueye, loolu diversion la rek. Ñoom dañoo bëgg coow imam Aliou Ndao lañ bëgg a fay. Jàppuñ Abdou Karim Gueye Xrum Xax ngir benn motif, maanaam jàppuñ Cheikh Omar Diagne, jàppuñ ko dara. Xam lu ñu leen jàppe? Dañoo bëgg coowal imam Aliou Ndao fay ak ñu bàyyi Macky Sall jàmm ci jëf ji mu def. Jaaliwut imam Aliou Ndao, yónneewu fa préfet, ñëw fa gouverneur, ñëw fa. Par man dem naa ci enterrement bi Kaolack, gisuma gouverneur, gisuma préfet, gisuma benn ndawal gouvernement. Sénégal yëpp xam ne jëf ju ñaaw la. Ñu koy wax ci rajo bi guddi bëccëg, ñëpp di wax ne Macky Sall, Macky Sall. Mu bëgg a fay coow loolu, moo tax mu jàpp Abdou Karim Xrum Xax. Mais jàpp yu ko dara, da koy bàyyi. Amul lenn luñ ko inculpé, amul benn inculpation buñ ko teg. Dañ koy bàyyi. Jàpp ko ngir dafa def dara, dañ koy jàpp pour divertir nit ñi, pour bàyyi affaire bi, nit ñi fàtte coow li. Ñun dama ne sunuy nax dafa fendi, nax nu la kenn mënatul. Réew mi kenn mënatuñu cee nax. Lépp lu Macky Sall xalaat xam nañ ko, lépp lu muy def xam nañ ko. Da di nag ñun bi liñ bëgg ci réew mi, moom bëgg ko ci réew mi. Ñun dañoo bëgg réew mi am stable, am dal. Manifestation su ne teg leen ci suuf, ñu teg ci suuf.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Comme ni ngeen wax rek ci bés bi, bés bu tedd bi di màggal Touba, ñu ñëw fii ci kër Serigne Fallou def maye don de sang, di maye deret. Dañ ciy lancé wale benn appel, muy di ko wax, di ko ñaanalaale Serigne Mouhamadul Mountakha, Yàlla suñu borom guddalu fanam, naal bi mu naalal Serigne Touba ci Yàlla suñu borom mottali ko. Di ci lancé wale nag di wax Di ko ñaanwaal moom Serigne Mouhamadou Mountakha, suñu menn mbokk mu ñuy wax Abdou Sylla, di taalibe Serigne Touba, di taalibe sëñ Abdoulaye Mbacké, nga xam ne sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee. Mu yaru ci dëkk bi, jàng ci dëkk bi. Léegi ñun ñu ngi ñaan rek, ndax ñun dëkk bi ak taalibe la ñu xamee, akub yar ak i teggin ak it lépp lu ñuy def teg ko ci ndigal. Moo tax ñuy ñaan Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñu mbokk mii di Abdou Sylla, ñu ngi koy ñaan bu fi président Macky Sall ñëwee, ñu ngi koy ñaan mu fàttali ko ay mbiram, ndax kat mi ngi bëgg a yàgg, ndax lee mu mat 5 weer ci kaso bi. Te ginnaaw manifestation yi ñu fi defoon bañ jàppoon ko, tëjoon ko ci kaso bi, dañ koo bàyyi woon ba mu delluwaat ci liggéeyam, mu ñëwaat fii ñu jàppaat ko.
Abdou Sylla moomu, ci lan lañ ko jàppee ak lan lañ ko tuumaal ba tey ba tax ñu tee ko ci kaso?
Abdou Sylla mooy li ñuy jàpp, li Macky Sall jàppe ñëpp rek. Moom la jàppe woon sëñ Abdou Bara Dolly, moom la jàppe woon ñeneen ak ñeneen. Moom mooy koo xam ne nii mbëtt lay doon. Boo àndee ak moom, boo tolloog moom, mu ne yaa ngi daf may jaay doole. Nga nekk ci ginnaaw, mu ne mu ngi jóg sama genn bi. Nga nekk ci kanamam, mu ne day lekk samay gunóor. Kooku mooy Macky Sall, kenn mënut a mucc ci moom. Boo xoolee sax mu ne Sénégal yi waruñoo xool. Bu indi ay pikiir, bëgguñ pikiir yi, mu ne bu ngeen ko bëggul ma maye ko. Yooyu yëpp mooy nit koo xam ne dooleem jëm ji ko Yàlla di ko askan wi jox da koy xeexe. Moo tax Abdou Sylla mi daal li ñuy ñaan Serigne Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla mu ñaanal Macky Sall mu bàyyi ko mu dellu si ci njaboot, dellu si ci liggéeyam. Fii la dëkk Daaru Minam, di liggéeykat, kenn xamu ko ci lu dul liggéey ak jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba. Léegi nag ñun ak waa Pastef Touba ak ñi nga xam ne waa GPS di ay ndaw lam daan ànd ak ñoom di liggéey, ñoo nii ñoo ko nii taxaw. Li ñuy ñaan di ko ñaan sëñ Modou Mountakha, bëgguñoo lenn loo xam ne ni lu dul ci ndigal lañ koy teg ci dëkk bi. Ñu koy ñaan mu ñaanal ñu Macky Sall mu libéré Abdou Sylla ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci kaso bi.
Merci beaucoup.
Loolu danañ ko ñaan. Ñaan gi ñu koy ñaan nag ci ñaan ak taalibe bi, di ko yalwaan, di ko saraxu. Gannaaw Macky Sall yegg nañ moom ba fuñ toll, suñu droit sax suñ koy bëgg dañ koy saraxu. Kon ñu ngi koy saraxu sëñ Mouhamadou Mountakha mu ñaanal ñu mu bàyyi Abdou Sylla ak ñim àndal, bàyyi la ñu dellu seen ak njaboot, dellu si ci màggal gi jàmm. Loolu daal ñu ngi koy ñaan. Di ñaan nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci fii si Touba, nañ continuer rek nekk ci ginnaaw sëñ Cheikh Thioro, di tegu ci ndigal, di tegu ci ak taalibe, te lépp loo xam ne ni sëñ bi bëgg ko ci dëkk bi rek nañ defoon rek, nañ ca continuer. Buñ def benn yëngu-yëngu. Macky Sall bu fi ñëwoon tey, ñu naan dañ ko duñ ko def daal, duñ ko def, duñ ko yëkkatil ay pancarte, duñ ko yuuxoo, duñ ko saboté, ndax ganok sëriñ bi la. Ganok sëñ bi nag danañ ko jox wormay sëriñ bi. Waaye daal liñ koy ñaan moom mooy sëriñ Mouhamadul Mountakha di ko yalwaan, nañu ñaanal président Macky Sall mu libéré Abdou Sylla ak ñi mu àndal ci kaso bi. Loolu daal bokk nañ suñu ñun ñaan, ñun waa Pastef Touba ak coordination bi yëpp, ñu ngi koy ñaan, ndax ñun ci njullit, taalibe sax ci ndigal rek la ñuy wéy. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon bu fekkee ne Madiaw am na kàddu yi ci sànni, nga sànni ci kàddu.